أيسمني الله عند جولي إبليس.
Ñu ngi leen di nuyu, mbokki internet yi safo di seytaan Sunugal 24. Mbégte li ñu am saa su ne di jano ak yéen saa yu xew-xew yu mel ni amee, lu ci mel ne màggalu Touba. Defoon nañ ko daaw, ren ñu fekkee ko. Ñu nekk fi nga xamante ni moom moo di Touba Darou Khoudoss, ñu fekk si fi koo xam ne si ni nekkatul ku ñuy présenté, ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Donc moom la ñuy fas yéene seqal ak waxtaan boo xam ne si ni waxtaan ci màggal bi lañ koy point lañ koy maanaam ci lañ koy jëmale, waaye tamit li nga xamante ni moom moo di actualité dinañ ci wax. Ñu bàyyi ko moom borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye, mu daal di nuyoo, ñu soog a jàll ci waxtaan bi. Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la nuyu, di la ndokkeel ci màggal gi. Xam naa nag boo demee fu yaa ngi wër di añ rek. Waaw, waaye man xam naa nag màggal gi laa yaa ngi wër rek def foo dem añ fa, waaye nag na nga def ndànk daal. Màggal gi moom loo sant sant Jóob nag, xéwali moom mënoo ko jeexal. Waaw, waaye boo daal nga def ndànk rek. Waaw, maa ngi ndokkeel ñëpp ci màggal gi, di nuyu sa internet yi nga xamante ne ñi ngi ñuy topp fii ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla may leen jàmm ak yokkute. Nii ñu toogee woon daaw waxtaan, ren Yàlla may ñu kàttan ak fekke ak tal ñu defaat ko. Yàlla nañ ko defaat déwén te ànd ak wér, ak képp ku ñuy topp itam Yàlla may na loolu ci barke bëccëg gi, barke borom bëccëg gi, barke bi ñu ko woote ak ki ko woote.
Nga ñëw rek rapidement ci li nga xamante ni moom moo di solo su màggal bi, yor-yor bi. Gis nañ ni def nga yëfi njaayeen, def nga sa ndekki boo xam si ni mën naa ko tuddee c'est un méga petit déj boo xam ne si ni bu am solo la, nga def ko ànd ko ak mbooloo mi. Donc mu nekk loo xam ne su rafet la. Nga ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di solos bis bi ak li nga xamante ni moom moo di bernde yi nga xamante ni def nga ko ci.
Waa bis bi day bis boo xam ne bisub sant Yàlla la. Ak sant nag, Yàlla daf ko may ñi di ko defee noo xam ne bokkut ak yeneen def yëpp, ndax man ngaa def jaamu Yàlla yu bari yoo xamante ne ci sa xol rek nga koy jàpp, waaye ak sant nag xol ak naam xol a koy def, waaye nag da ciy baax ak ay jëm ay cër feeñal ko ak ay jëf yuy wane ne kat kii sant na. Te bis bi tàmbali ba fin ba lépp dafa nekk ak sant suñ borom subhaanahu wa taala, ndax ki ko woote looloo tax mu woote ko, mooy sant Yàlla. Kon nag bu fekkee dañuy sant Yàlla, dafa war a feeñ ci li ñuy sol, feeñ ci li ñuy lekk, feeñ ci niñ koy naan, niñ koy lekke sax dañ ciy feeñal ak sant Yàlla. Màggal itam, man damaa jàpp ne sant ak màggal sax bokkut, ndax màggal moom mooy mën ngaa màggal nit ñëpp, waaye kan ca màggal nag da nga koy teg foo xam ne tegoo fa nit ñi ci des. Niki ñun doomu aadama màgg na ci ñun, waaye sunu sëriñ Sëñ Muntaxa tey ni ñuy màggale kàddoom, di màggal jëmmam, di màggal ay waxam, yemale buñ ko yemalee ak nit ñëpp rek mooy màggaluñ ko. Kon màggal dafa nekk loo xam ne bis bi ci jëmmi boppam, maanaam bis bi toppoon ci moom démb, maanaam démb daa war a yëg ne tey liñ gën a màggal ci démb, maanaam moom daa war a xam ne bis bii yemut ak bis bi woon démb. Bisub suba bi tamit daa war a yëg ne yemut ak bisub tey bi. Loolu mooy màggal, mooy dañuy seppi bis bi, maanaam jox ko dayoo boo xam ne joxuñu ko démb te duñ ko jox suba. Loolu mooy màggal. Kon nag tey jii dafa nekk bisub sol lu rafet, bisub wax lu neex, bisub fexe ba doo mer, fexe ba doo merloo kenn, fexe ba kontaan, fexe bay joxe ñam, fexe ba def lépp loo xamante ne jëf yi jëf ju rafet la rek. Loolu mooy sant suñ borom. Loolu moo tax tey ji ndekki liñ def, defuñu ko démb te duñ ko def suba. Waaw, boo moytuwul déwén lañ koy defaat. Du sant Njaay nag, waaye dañuy sant rek. Waaw, du sant Njaay gi la, waaye dañoo bëgg bis bi yëg ne rek moom yemalewuñ ko bis bi topp ci moom ak bis bi mu topp ci moom. Waaw, loolu nag lañ ci jublu. Moom moo tax ñu feeñal ko ci liñ sol, feeñal ko ci duñ def benn activité tey lu dul nekk ci rek luy feeñal sant Yàlla ci bernde, ci dalal doomu aadama yi, ci jaamu Yàlla ci suñu ruux ak suñu xol, ci def lépp loo xam ne luy taaral rek, luy wane ne kii kat kuy sant la.
Waaw.
D'accord, ñu daal di jóge ci màggal gi, ñu wax ci actualité, ndax gis nañ ni kuy xeltu nga, kuy xalaat nga ci ni nga xamante ni noonu la réew mi di doxee. Cheikh Bara Ndiaye, fan yi nag ñu gis ci wàllum politique, Assemblée nationale, installation bi mu am coow lu bëri loo xam ne si ni am na ci ba xeex am Assemblée nationale, ñu bëri am ci mbetteel, parce que 14e législature bi jàppoon nañ ni loolu dina fa jeex, lu mel ni image yooyu ñu doon gis dana fa jeex. Ñu gis ko ci ñu ne ubbi tey, xeex tey. Naka nga jàngatee loolu nga xamante ni xew na fële ci Assemblée nationale?
Waaw, man de li gënoon sax moom xam naa ci communication bi mooy màggal gi, comme dañ cee nekk, ñu waxtaan ci màggal rek. Waaye nag comme tamit Yàlla dafa dogal actualité yi moom ku ñu séen sax di ñu ci déglu, du ñàkkit danañ ci mën a ñëw. Waaye nag xam naa du doon lu ñuy xóotal ndax ni yëfi toll la. Waaye nag màggal gi daal moom, kon loolu ñu ci wax daal, looloo ci nekk. Xam naa ne tey jii moom yaakaar naa ne fu waay nekk ci àdduna bi te yaakaar sëñ Touba, wala sax ñi ko yaakaarut, ñëpp a ko yaakaar sax, ndax sëñ Touba muridullahi la woote. Muridullah nag, ñun murid yi ñoo, ñun ñi gëm sëñ Touba jébbalu ci moom, ñun ñoo jàpp ne ñun ñooy murid. Waaye sëñ Touba moom jàppul ne ñun dong ñooy murid. Moom ba mu naan muridullah, ka nekk Makka te am na meelam ci Yàlla te muy dëgg, jàpp na ne kooka ab murid la, te ci moom la Yàlla aj lépp, ndax simaamul wara asri jam waxoon la dallahi fil yaddi yi. Loolaa tax kon képp koo xamante ne, ndax boo taxawee ne man du ma murit, maanaam nga bëgg a wax ne du ma taalibe sëñ Tuubaa, daal di ne man du ma murit, du ma murit mooy man nammuma Yàlla. Ku nammut Yàlla nag sa waraay sa kër. Moo tax wax ji dafa gën a yaatu noonu. Sëñ Tuubaa dafa woote loo xamante ne képp moom Yàlla rek. Waaw, xaadimu rasulu laahi, dégg nga, muridu laahi, maanaam Yàlla lay samp ci lépp lu muy def. Boo demee tey jii ci àdduna bi, foo mën a dem ak fu mu mën a doon ak lu mu ruqe ruqe, lu mu sori sori, boo fa demee tey jii, bis ba yëg na ne tey jii la santuk sëñ Tuubaa gi. Loolu nag maanaam du ay loxo yi nee na koy def, du tànki nee na koy def, yittee koy def. Yitte nag sëñ Muntaxa wax na ko bi fi ñoom Sonko ñëwee, def na discours boo xam ne 3 minutes sax matu ko, waaye liñ ci mën a tënk ëpp na ñetti téere yuñ ci mën a bind. Ndax dégg naa ko mu ne bi ma amee 26 ans, kon lam lu tax mu tudd date ba mooy dafa wane ne si 26 ans laa am, kon ñi am 26 ans laay waxal. Yàlla dama xiiroon ci ma bëgg sama réew. Bi ma amee 26 ans, Yàlla dama xiiroon ci ma bëgg sama réew. Li tax nag wax ji dama laa wax ne wax ji waroon naa yaatu sax, ñu génne ci xikma yu kawe. 26 ans boo ko amee, yaa nga ca université ba. Loo nilaar nilaar nilaar, xanaa 26 ans moom dana fekk nga am bac ba nekk université. Waaw, baa nga tàmbalee def ay tees ak ay yu mel noonu. Kon boo paree sam njàng la bëgg a wax, maanaam boo tollee ci jàng ba noppi ci njàng nag, waxut ngay jàng nekk fi naan da ngay taxawaalu di lii. Ba ma amee 26 ans mooy kon bi ma noppee ci njàng rek la bëgg a wax. Mooy kii jàng médecine ma ngay toll ci pare, kii jàng droit ma ngay toll ci pare, kii jàng lettre wala kii def scientifique, ñëpp ña ngay doog a toll ci pare. Loolu la Sëriñ Muntaxa bëgg a wax. Mu ne Yàlla nattuma ci ma bëgg sama réew. Mu ne boo jàngee ba noppi kon na la Yàlla nattoo nga bëgg sam réew. Bul bëgg kenn, bul bëgg lenn lu dul bëgg sam réew. Dégg nga xikma bi nekk ci biir wax ji. Mu ne bi ma bëggee samam réew di ci saytu, di ci dox, kooku bu yaatu woon am naa ci ay anecdote yu bari yuñ mën a nettali, ndax moom mii siifur na politique, xam na politiciens yi, xam na luy communiste, xam capitaliste, xam lépp. Ñi daan def communiste fii ci réew mi ci jamono jooja nga xam ne dañoo interdit woon politique, boo leen laajoon am nañ ab jaxasoog moom. Kon loola mu wax mën nañ koo dëggal ci am na politiciens yoo xam ne boo waxtaanoon ak ñoom tey jii ñu ne la man sëñ Muntaxa xamoon naa ko ca bu yàgg. Kon ba mu tollee ci ba mu jàngee ba ñëw, li ko jàll lim njëkk a dox jàpp ne mooy farata mooy bëgg sa réew. Kon ku jàng ba noppi te am 26 ans tey pare ci sa alliwa, demal bëgg réew mi. Dégg nga lim mujje, mu ne bi ma bëggee réew mi ci la ma Yàlla ubbilee ma tàmbalee bëgg lislaam. Kon day mel ne boo bëggee sam réew rek, mi ngi mel ne lépp kurus la, kurus li baax lépp kurus la. Boo ci jàppee benn per, jàpp nga per yëpp.
Dégg nga, li bon lépp kurus la. Boo jàppee benn, jàpp nga lu bon lépp. Moo tax mu ne bi ma jàppee sama réew, ma dox tuuti, Yàlla xiiraat ma ci ma bëgg diine. Xam nga diine moom, Sëñ Muntaxa da cee judd, ñu yar ko ci, jàngal ko ci. Diine la jàng ba man ba na ci xar ba am 26 ans. Waaye li mu bëgg a wax mooy liggéeyal diine nag, def xidma. Dafa def li ñuy wax patriotisme, mooy bëgg réew mi, xeexal réew mi. Waaye loolu doyut. Soo ko defee tuuti, da ngay daal di yëg ne da ngaa war a def li ñuy wax xidma, mooy liggéeyal diine nag. Maanaam yoo yem ci sama réew, sama réew, kooku dafay da ngay nekk nit ko tuuti kon koo xam ne da ngaa tënku ci benn continent. Mu daal di nax am na lu ëppaan njariñ réew mi kese, mooy diine, mooy luy tax nit ki texe. Mu ne bi ma doxee tuuti ci diine, diine ci boppam dafa tuxu dem ci maanaam lu baax. Nii la ko waxee, ma def diine dem ci lu baax. Lu baax maanaam diine, am na ñoo xam ne diine moo leen génnee ci mbaax fii ne. Voilà, da nga naan man tiijaan laa, diine laa nekk, man tiijaan laa, kon murid yi baaxuñu, daal leen di mere, di leen xool bët bu ñaaw, ba Yàlla def ku déggoo wut ak sa ñooñ jamono rek, daanaka tàbbi nga ci kéefër. Maanaam diine yow dalaa waroon a dajaleel doomu aadama yi, diine tàggale la ak nit ñi. Mu ne ma diine xiir ma ci lu baax, ma jékki-jékki Yàlla xiiraat ma ci, ma xam ne diine kat lu baax li may wut mi ngi ci Sëñ Tubaa. Ma daa di ñëwaat ci Sëñ Tubaa. Xam nga ci Sëñ Tubaa la judd, waaye ma ñëw nekkaat ma xitma, di xitmaal Sëñ Tubaa, ba Yàlla defaat ma mujj xam ne rek maanaam li ci diine, li ci patriote, li ci mbaax lépp, maanaam dafa nekkaat rek ci bëgg doomu aadama. Ndekete kon mi ngi firi lan moo tax bu gisee doomu aadama rek di ree. Lu ko nit def neex na ko. Kum gis Sëñ Muntaxa bu xëyoon suba ba ngoon, ku ko nuyu da nga naan man mii la gën a bëgg ci yow. Waaw, kenn mësta dégg kaañ àtte diw ak Sëñ Muntaxa, te fii la nekk ci dëkk bii ba màggate fi. Kon loolu bind la yoo xam ne da koo wax rek sànni ko mu jàll. Waaye li tax mu gis Ousmane Sonko mi nga xam ne bu ñu doon wax tey dañ naan mooy xalifa général kullu patriote. Waaw, képp ko boo doon dox ba mu yàgg nga gis, damaa ànd ak sama benn najaay, ñu dugg ci oto, mu gis ay xale yu taxaw ci talib Sacré-Cœur bi di forme mbuus yi di ko def ci toile. Mu ne ay Ousmane Sonko, xoola gone Ousmane Sonko yi, te pourtant leeru ko, dañ leen a romb rek. Mooy foo nekk tey ñot ñoti ci patriote rek, dañ lay ndayale ne Ousmane Sonko nga mooy sa leader. Kon looloo tax mu denc discours bi ba Ousmane Sonko ñëw mu wax ko ko. Waaye nag dañ koy firi, wax ji waxi Yàlla la, wax ju baw leer la, il faut ñu firi ko. Mooy nit bu amee 26 ans, bu jàngi na, bu juddoo na jàngi, jàng rek ay dëgg ci ku gone. Soo jàngee nag ba njàng mi fer, bëggal réew mi, bul bëgg sa bopp di sàcc alal réew mi, bul bëgg a génn réew mi tuxal sa xam-xam dem ca àll ba di ko fa tasaare, bul bëgg yooyu. Bëggal réew mi, desal ci réew mi, bu neexee bu naqaree. Soo desee ci réew mi rek, ci biir dox ci réew mi, ci la Yàlla nekk, ci la mbaax nekk, ci la Sëñ Tuubaa nekk. Su ci kanamee tuuti léegi nag, da ngay dem ba xam ne nag inaa xalaqnaakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisaan. Maanaam def gi Yàlla def bakkan yi nekk benn bakkan. Man xatala nafsin bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama xatala naasa jamian. Yàlla dafa wax ne boo reyee benn nit, maanaam rey nga nit ñëpp. Te pourtant da ngay toog fii dégg ci rajo bi ñu ne am nañ ku ñu rey Medina, te yow reyuñu la. Kon war ngaa ne waa Yàlla moom li muy wax lu mu mooy, boo nangoo ñu jël benn nit jaay ko doole rey ko, rey nañ humanité bi. Loolu bu daganee ñu rey nit ca Medina, bu subaa dañuy rey nit ci Parcelle, te mën naa am yow lay doon. Bu subaa ñu rey nit ca Gambie, mën naa am sa doom lay doon. Bu subaa ñu rey nit Géejawaay, mën naa am sa jabar lay doon. Kon buñ bañee dee rek, nañ aar àdduna, kenn bañ a rey nit. Dégg nga, loolu moo nekk ci discours bi. Kon àdduna lépp dafa toxuwaat duggaat ci patriotisme. Sëriñ Muntaxa waxam jooju man loolu laa ci dégg, mooy wax na Ousmane Sonko ne ko man patriote laa woon. Patriote nag, lu baax lii ngeen may gisee lépp, ci tàmbalee nekk patriote ci la ma lépp dikkale, ci laa gindikoo ba liggéeyal Yàlla, liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal humanité bi. Ci laa nekk nii ne du ma def lu yàq dara, du ma def lu yàqal kenn. Nii la ko waxe, mooy ci humanité laa nekk, tabax humanité. Man kuy opposé wu, opposé wul, waaye man du yàqoo ci man. Kuy poiru, poirul, waaye man du yàqoo ci man. Ñi baax bu ñëwee, seen mbaax googu du ma ko yàq. Ñi bon tamit bu ñëwee ci man, du ma leen sànni. Nga déggaale ci kon Gabriel Kane ma ñëwoon, ñi naan wërta ñëw, wala Assane Diouf ma ñëwoon, mu ne wërta ñëw, mu ne fii dara du ma fi yàq dara. Waaw, ku baax boo ñëwee sama ku baax nga, waaye ku bon boo ñëwee ma téye la, lu ma man ci wow ma defar la ko, ndax nee na man du ma yàqal kenn dara. Kon loolu dafa am lu mu wax, mooy Sëñ Muntaxa nekkul ci gauche bi, nekkul ci droite bi, lim nekk mooy ci digg bi, nekk ci lu baax, di def lu baax. Loolu Tey laa njëkk a am occasion wax ci. Su ma amoon jot gu yaatu sax, danañ ko gën a firi mbax wax lan mooy patriotisme. Nga xam ne amul lu ko gën a nekk ci àdduna farata. Voilà, nit boo nekkee gone bëgg sa bopp, xale saa boo déggee muy jooy rek mbiri boppam la, xiif, mar, am lu lay metti, ay góom wala dara, xale loolu lay jooy. Soo doxee tuuti, mbëggeel gi day gën a yaatu, nga boole ci sa yaay, boole ci sa baay. Bu sa yaay ñëwee nga yóotu ko, bu sa baay ñëwee nga yóotu ko, boo séenee lekk goo bëgg yóotu ko. Waaye nag koo xamut sax bu ñëwee bokku ci. Kooku xel muy màgg nu tuuti la. Soo demee tuuti tàmbalee di gën a bëggaat leneen, soo demee tuuti tàmbalee bëggaat leneen, soo demee tuuti tàmbalee bëggaat leneen. Saa yoo amee 26 ans nag, maanaam boo demee ba am 25 at nag, maanaam léegi li nga war a bëgg lépp mat na. Léegi nag soo continuer di bëgg sa bopp, da ngaa mel ne jikkoy bébé nga yor. Il faut nga génn ci égoïste, maanaam lu ma lekk, lu ma naan, fu ma tëdd, ku may sëyal, nu ma def ba sut nit ñi, nu ma def ba génn ci, ah diw génn na ci, lu tax génnuma ci? Foofu la soxor juddoo. Dégg nga, fexe naa ba génn ci. Amaat bu ci génnee léegi koñ bi day am ñaari alaaji yu fi dëkk, wala day am ñaari oto yu fi gaare, amaat bu mu am oto. Kon loolu añaan ma ngay bëgg a ñëw. Dégg nga, ak léegi am naa, léegi nag ku ma rëyalut du ma la jox, ñi ma rëyal ma di leen mosal, rëy rëy loo ngi ñëw. Loolu maanaam ci la, maanaam ñàkk a nekk patriote, ci la lépp luy lu bon di dëkk. Soo xasee ba nekk patriote mooy léegi bëgg yow yëgatoo sa bopp, doxatoo pour sa bopp, defatoo pour sa bopp, mais da ngay liggéey pour humanité. Humanité bi nag kenn mësu koo mën a liggéey. Mahatma Gandhi, nu mu tuddati, Bob Marley, Nelson Mandela, ñëpp dafa am lu ñu tabax ci humanité rek dem. Yonent Yàlla Muhammad sax tabaxul humanité ba mu mat, parce que bu tabaxoon humanité bi ba humanité bi mat, Aboubacar du am liggéey bu mu fi def. Omar bu fi Aboubacar jógee bàyyiwu fi humanité ban humanité du mat. Ñun ñii bis biñ juddoo rek am na lu ñu àddunay xaare loo xam ne ñun ñoo ko war a defal àdduna. Suñ ko defee àdduna am ko, suñ ko deful ñàkk nañ ko. Loolu mooy li ñu war a jànge ci discours màggal gi. Dégg nga, waaw, màggal gi bi daal ak yooyu. Waaw, xam nga maanaam man wax de wër-wërloo moom dama koo xamut. Loolu dafa am, xam nga àdduna li ñuy wax consensus, ñëpp buñ déggoo ah àdduna day yàqu. Fii ne ay tànk li mu war a def rek lay def, moom dox rek ci la nekk, bët day xool, nopp day dégg. Àdduna noonu la ko Yàlla defee. Teewut sa jëmm ji mi ngi fonctionné, lépp a ngi dox. Gis nga ñi gëm ne dañuy màggal nañ màggal, ñi gëmul ne waruñoo màggal nañ dem def rek def li ñu war a def. Du tee àdduna bi dox, parce que màggal gi moom ba ko sëñ bi santaane, benn rajo bala benn télé nekku fa woon, ay paa fa nekkoon yoo xam ne xamuñu sax téléphone, xamuñu benn jotulikaayu xibaar. Tey demal Berlin, demal Las Palmas, demal fu la neex ci àdduna bi, boo demee ña ngay sant santuk sëñ Touba gii. Te al ba ko sëñ Touba naan sant la leen ma Yàlla, Al Jazeera nekku fa, BBC nekku fa, dégg nga, ba France 24 di fa nekk wala RTS. Kon la bàyyi màggal gi fii bañ def centenaire bu yàgg bay jàll ci leneen, loolaa fi bàyyi màggal gi. Dégg nga, Yàlla nag daa mësta yemale jaam ñi. Kenn ku nekk boo génnee fii seen benn waay boo xam ne la ko Yàlla may mayu la ko. Waaw, boo génnee fii gis ku la ëppaleeb xaalis, mu wóor na la kii moom li ko Yàlla may ci xaalis yow mayu la ko. Dégg nga, te boo demee nga topp ko, lu tax mu ëppale la xaalis? Dana fekk bàyyama la ëppoon xaalis, mu dee mu dond ko, wala mu dàq laa liggéey, wala mu dàq laa jàng, waaye moom dina la justifier lim la ëppee xaalis. Soo génnee fii gis ku la gën a rafet, boo ko toppee yaayam daa rafet, baa baayam rafet, baa mu gën laa fonk boppam di sangu te yow doo sangu. Maanaam Yàlla may jëlul mbir yi rek tasaare ko noonu, kenn ku nekk for dara. Sëñ Touba lam def bay woote nit ñi da ko wuy si, ku ko def boo teree nit ñi ñu toog, waaye mënoo yow bu nit ñi reeree nga reer, bu nit ñi nelawee nga nelaw, ku bëgg oto nga bëgg ko, ku bëgg jigéen nga bëgg ko, di xëccoo gaa yi lépp ba noppi sëñ bi sëñ Touba woo leen nga ne du ngeen dem, yaa ciy tardé rek. Waaw. Assemblée nationale bi li ma ci bëgg a wax lépp xaju fi. Li ma ci bëgg a wax kooku interview spécial la, suñ demoon Ndakaaru ma wax la ci, ndax man amul lu muy feeñal lu dul réew mi naa feq gu fi dëkk. Képp koo seen mu naan la la xewoon assemblée du yoon, député yi opposition bi lañ def du dëgg, jàppe ko naa feq ak kum mën a doon nag laa wax, génnewuma ci kenn. Koo ne bokku ci nag mooy tête de liste bi. Ko boo bëggee xam naa feq, xoolal ñi doon wax naan lii doon am assemblée du dëgg, parce que dara bu dul dëgg doo ñëw ne Guy Marius Sagna dafa yanu urne bi, li mu def du dëgg, lu tax mu yanu ko? Boo ko waxee rek xam na li mu def dëgg la. Barthélémy Dias daa foqati micro bi, lu tax mu foqati ko? Déggoo fi kenn koy wax ci police yi duggoon ci assemblée nationale bi, lu tax ñu dugg fa?
Lu tax ñu dugg fa? 1962 la Senghor doon coup d'état Mamadou Dia, jël député yi yóbbu leen kër Lamine Gueye, ñu wote fa ab loi, maanaam wote loi boo xam ne ci biir kër lañ ko wote. Mi ngi mel ne sama kër gi ñu soppali ko Assemblée nationale. Te booba gendarme yi dugg nañ biir Assemblée nationale. 1962 ba 2022, xam nga booba Macky Sall at mooma la judd. Dégg nga, Macky Sall du 62 la judd, at mooma la judd. Ba mu juddoo ba léegi ni réew maa ngi dox, assemblée baa ngi dox, ñi ngi watey loi, député yaa ngi xeex, di xuloo, di mbëkkante. Amul benn législatif bu fi mas a jaar bu ñu tojante wuti bopp. Doudou Wade mii xeex na assemblée, Toussaint Manga xeex na fa, Moustapha Cissé Lo xeex na fa, Abdou Bara Dolly xeex na fa, kurpañ gi tàkk na fa, lu ne am na fa. Dama ne taxawal ma wax la rek, Macky Sall dama laa wax ne ba mu juddoo ba nëgë ni assemblée baa ngi dox, loi yaa ngi watewu, xeex baa ngi fay am, te gendarmerie dugg fa. Lu tax mu juddu ba toll ni mu toll di dugali gendarme assemblée? Xeex dafay doog a am. Waa di 80 député fa musta am, 80 député moo fa musta am. Sëñ bi, boo yoroon sa doole ji jàpp genn gone ngay peese 125 kilos, muy peese 30 kilos, nga jàpp gone gi dóor muy màgg, ngay dóor muy màgg ba nga peese mu am 80 kilos, 82 kilos, mu peese wu am 80 kilos, mu wóor na la léegi 2 kilo nga ko ëppee, waxtaan ak moom jot na. Boo ko bëggee jaay doole rek musiba am. Loolu dong ngay affaire bi. Député yi Benno Bokk Yaakaar yi ñoo war a defaraat seen comportement. Gars yi 30 lañ woon, ñi leen di jàpp, yi leen jaay doole, di leen def lu leen neex. Ba pare booba li may bañ a waxati rek, Ousmane Sonko duggut ci nguur ci politique. 10 at ci ginnaaw président bi, dama ne la président da daan jël chef de groupe parlementaire jënd ko teg def ci poosam, xeex du am, parce que ñi war a xeex jënd nañ leen. Li ñu waroon a xeexal askan wi bañ xotti seeni mbubb jaay nañ ko ci ba def ko seeni poos. Kon kan mooy.
Mais yàq gi ñu yàq, saccage bi ñu def Assemblée nationale tamit, est-ce que lan moo ko justifier? Est-ce que li nga wax ni mën na ko justifier, Cheikh Bara?
Loolu laa lay justifier. Dama ne la yow, dama ne la yow mii Sunugal 24 bu la yónni woon nga war a ñëw négocier ak man marché, ma gis la ci suuf jox la 100 millions ne la defal ci sa poos. Boo ñëwee di négocier ak marché bi, man mi nag da nga xeex ak man? Duñu xeex, parce que waxtaan nañ ci suuf ba noppi. Li nga waroon a négocier yóbbul ko sa intérêt télé, jaay nga ma ko ci suuf, kon doo fi xeex. Dégg nga, su fekkente ne nag da ngaa ñëw andi lu dëggu lu jóge Sénégal 24, war a négocier ak man lu dëggu ci yow, nga xam ne intérêt Sénégal 24 rek moo la ñor, man sama intérêt rek moo ma ñor, faaw nu xaqante. Assemblée ba amul xeex, combine la. Man maa la ko wax, assemblée combine la. Parce que dama lay wax benn affaire. Man bëgguma ci woon a nekk sax di yaatal, parce que damaa nekk ci màggal, waaye dama laa bëgg a ne Guy Marius Sagna yanu na urne bi dem ak moom. Daa toog rek ba mu yàgg mu ñëw yanu urne bi dem. Lu tax mu yanu ko? Gendarme yooyu dugg assemblée, yaa ngi may def relance ba ma nar koo fàtte. Dama ne la nan njëkkal ñëw ma jox la benn loo xam ne ci droit lay dellu. Waa ja ñëwoon takkub esarpam, jël micro yi taxaw wax ci assemblée bi, ah, te du député, jàpp nañ ko? Kenn jàpp ko. Pourtant li mu def usurpation de fonction la, dañ ko waroon a jàpp. Lu tax jàppuñu ko? Xam nga ko, kenn du ko jàpp. Xam nga lu tax kenn du ko jàpp? Maanaam loi bi moo wax ne ku def loolu, président Assemblée nationale moo la mën a jàppaloo, moom moo mën a jox ndigal procureur ba gendarmerie ba police na ñëw leen arrêtel ma ko. Booba nag waa ji bi mu ñëwee di ko def, président Assemblée nationale amu fa. Kon donc amul kenn ku mën a joxe ndigal pour ñu jàpp waa ji. Pourtant waa ji biñ ko génnee assemblée bi daa ñëwaat toog ca kaw. Am na journaliste yoo xam ne say mbokk journaliste ñoo ne ma ñoo dendoon, mu seetaan ba séance bi jeex mu dem ñibbi. Amul ku ko mën a arrêté parce que loi jàpp ko. Waa léegi yow ku ñëw def délit bu rëy rëy rëy, toog ci assemblée jël micro ne député la te du député, kenn mënu koo topp parce que loi bi, loi, parce que ki ko war a topp faloogut. Pourtant même loolu, même ki waroon a topp lu waaje ñu ne faluwut moo tax mënu koo topp, kooku dong moo am droit dugal Assemblée nationale ay gendarme, mooy président Assemblée nationale. Ki présider kooku chef, dama ne la kooku réunion bi la doon présider, mais du président assemblée. Yoon mayu ko ko. Dama ne la dellul ci code yi, yoon mayu ko mu dugal fa police, gendarmerie. Kooku Aïda Sow Diawara yoon mayu ko mu dugal ko fa, te dugal na ko fa ci tooñ.
Nañ wax ci loolu. Rwanda ta maanaam dëkk yi gën a am dictature, doo gis mukk gendarmerie dugg ci biir assemblée bi. Kan moo ko sakka? Waaw, dama ne lu ñu fa saccagé? Ab micro la ñuy saccagé, nga jël nga. Waaw, dama ne ab table la ñuy damm, benn table nga daj nga yàq xormay Assemblée nationale. Ab micro la ñuy buddi, nga yàq xormay Assemblée nationale. Non, amul mieux fait que préfet. Xam nga lan moo am? Biñ xëyaatee suba, xam nga loolu premier jour bi la, le 12 bi. Lan moo tax le 13 xeex amul fa? Dañoo waxtaan. Déet, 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 dama ne bulletin yi Barthélémy doon kaas, def nañ ko, def nañ ko, def nañ ko wala defuñu ko? Def nañ ko. Bureau Assemblée nationale bi dañ ko waxtaane. Mais bu fekkonte ne ñoom gëm nañ ne ñii seeni nawle la yu ñu war a waxtaanal, ñu waxtaan ak ñoom, jàmm am. Comprendre nga? Aïda Sow Diawara, nan ngay ñëwee nga ne yow yaay chefu réunion bi tey, yow yaay kilifa assemblée, yaa fi représenté président Assemblée nationale, nga ñëw taxaw di xas opposition bi far. Mais ndaje mu amul kilifa, xeexam. Touba gii bu amu doon kilifa, màggal gi du demee nii mu demee. Aïda Sow Diawara la fait que mu ñëw rek yum bi mu njëkkee ñëw wax wax bu responsable la wax. Aïda Sow Diawara ñëw di xas opposition bi. Opposition bi nan lañ koy respecté? Léegi yow en tant que président Assemblée nationale, bu ñu la respecté wut, coow am. Xam nga la fa ñàkk a nekk dëgg dafa bari. Nañ waxante dëgg. Ma nga tàmbalee ca yow procuration. Loi bi lan la la may pour nga defar procuration? Mooy nga feebar, nga deele, wala nga nekk ci voyage. Nan ngay jëlee 83 députés ñu nekk ci biir Assemblée nationale bi, 83 procuration nekk ci biir assemblée bi? Fan la am? Nan lañ war a waxee ne dañuy def ay élection, dañuy wate, ñu toog ak benn waay ñëw yor secrétaire u assemblée laa wax de, nga xam ne kooku wërta far, secrétaire la, ku fa nekk rek yow da laa war a servir, mu yor ay enveloppe di wër ci député yi di ko séddale, di joxe député pour ne wateel leen kii, di leen jox ay consigne de vote. Est-ce que yow bi ngay watee pour ñu fal député bi, am na ko la joxoon enveloppe? Yaa demal sa bopp ba ci enveloppe bi nga def ci li nga bëgg a def. Ah, du wat secret lañ wax. Léegi kon bu ñu jëlee enveloppe bi di ko séddale, ki doon séddale enveloppe yooyu moo indi coow li assemblée. Lan moo tax gars yi waxuñu ko? Ab table daal ngeen ñuy wax, table bu damm. Guy Marius Sagna, bu fekkente ne yéen Guy Marius lan moo ko dugal? Waa dama ne Guy Marius Sagna lan, dama ne Guy Marius Sagna lan moo ko dugal assemblée? Yàgg a gis lu dul yoon, mu taxaw xeex ko bañ xotti mbubbam, xeex ko bañ toj boppam, xeex ko ba nga xam ne liñ ko tëj ci kaso musuñu ko tëj ab Sénégalais. Kooku dina ñëw assemblée taxaw nii ñiy jalgate ay loi ci kawam mu koy seetaan. Mais nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Koo xam ne nii yow xeexal askan wi ak bañ ay loi, bañ ko jalgati loi moo tax nga dugg assemblée. Nga dugg assemblée gis Farba Ngom di def lu ko neex, yor ab yor votu Mimi Touré. Mimi Touré yuuxu na ci télé yëpp ne man bu ma kenn wateel, nga ne ko danaa la wateel par force. Mais Guy Marius Sagna day yanu urne bi dem ak moom, doo ko wote. Loolu la fa duggee. Guy Marius Sagna bu ñëwoon ci assemblée bi mel na galas, ñu ne ko war nga ñu, danga ñoo nax, ñun ñoo ko fal parce que dañoo xam ne dafa bañ injustice. Te dama lay wax benn affaire, gis nga assemblée bi ñuy assemblée Angleterre, am na lu fa am lu gën a garaaw lii am Italie, am fépp, am Allemagne, dégg nga. Loolu du problème. Xam nga lan la? Démocratie moo rafet, mooy yow doo xar doo bëy. Ay loi yi ñu lay bëgg a teg, da ngaa am droit nga wote. Moo tax nga doon wote keroog la 29 bi jàll. Da ngaa am droit nga la 31 lay wax, nga dem wote, wote, wote pour nga tànn ku lay demal toogal la foofu. Gis nga kii toog foofu tamit, liñ la bëgg a samp ci sa kaw dañ koy wote de. Mu taxaw, taxawal la fa, taxawal ma fa, taxawal fa ñëpp di xool ba xam liñ bëgg a wote sa arrangement la wala du sa arrangement. Loolu mooy démocratie. Bu ñu fekkonte ne anarchie lañ yor wala dictature, buur bi day toog fa mu toog ne nanga may am comme Kim Jong, dégg nga, ñu def ko, dégg nga. Mais démocratie moo rafet rafet goo xam ne il faut xëccoo di am, parce que kenn ku nekk kii danaan man lii ngeen bëgg a def arrangé wul samay nit, kii ne man lii ngeen bëgg a def arrangé na samay nit. Ñu xëccoo, buñ xëccoo, buñ déggoowul, ñu dem wate ko. Fépp fu ñu bëgg a tënkee nit ñi nag, ñi koy def, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daf daan wax ne su ay nit dajaloo ne dañuy réunion, ah, mu déglu leen, déglu dënn jógut, mu ne am na ñu ci nëbbu dëgg. Su fekkente ne waxante dëgg rek am na, ay dënn dafa war a jóg.
Léegi nag li ngeen di wax naan taabal ju damm ji ak micro bi nga xam ne mel daa mel ne micro moom moo gën ab loi ci réew mi wala taabal, te taabal dammuwu fa de, loolu lépp ay sóob la. Journaliste yu yàqkati der yi ñoo ko fi wax. Taabal dammuwu fa, ku kenn du la fi woon taabal ju damm, dégg nga, loolu moo am. Gis nga, bu fekkoon te ne Aïda Sow Diawara mañ fa teg kilifa la gu mat kilifa, nekk ci li mu war a nekk, waxtaan day am te gendarmerie du fa dugg. Mais bu fekkente ne yow da ngaa nekk kilifa gu matut kilifa, assemblée moom bis bu set coow am fa, mais kilifa moo fay nekk pour régler. Bu fekkee ne kilifa gi matul kilifa, gendarme yee ñëw. Mais lii am na nga xam ne ñaaw na ba fa kanamu Yàlla. Képp ku ko fa bàyyi, gendarme yi ñu dugal assemblée, Macky Sall juddoo na ci Sénégal gii, jànge fi di politique ba toll ni mu toll, mësta gis gendarmerie biir assemblée. Kon lan moo tax mu nangu mu fay dugg? Loolu lañ war a wax. Mais ay taabal ju dammook micro bu buddiku, kooku ñi koy wax ñépp ay tappalekat lañ, dañoo bëgg a nëbbu dëgg gi.
Mais naka nga gisee ki nga xamante ni moom moo di mooy président Assemblée nationale bu bees bi, muy Amadou Mame Diop, nekk député maire bu Richard Toll? Mu nekk benn koo xam ne si ni kenn xaaru ko woon, ñu bëri Mimi lañ doon xaar, ñu gis ko moom. Noo ko gisee moom?
Non, fi ne sonn naa. Benn baat daal laa ci wax, awma ci moom yaakaar man. Waaw, je suis loyal envers toi, loolu lu muy firi? Je suis loyal envers toi mooy dinaa la jaamu yow Macky Sall. Léegi moom jaamu Macky Sall day jaamu Macky Sall, loolu moo ko wax. Xam nga, nga nekk président assemblée, def sa premier discours, déggoo journaliste yi sax amuñu luñ ci mën a jànge, déggoo kuy mottalee waxtaan naan la Modou Mame Diop wax, mooy kooku ñëwul pour sénégalais yi, ñëwul pour député yi. Te moom moo ko wax, moo ne je suis loyal envers toi. Man déggumay français, waaye loolu xam naa ko, mooy sab jaam laa, dinaa la jaamu ba fa ma mën a yem, man yow Macky Sall. Loolu la ko wax. Comme que nag moom léegi day jaamu Macky Sall, na ko jaamu rek. Mais ñun ñi ngi fi te am nañ fullay 80 députés yu topp ña nga fa, ñun ñi ñoo leen fal. Saa bu ngeen bëggee jalgati rek, danañ leen ko sabañ ba mu saf sap. Affaire bi dafa neex de, keroog ni ma kontaane. Ah oui, mais sëñ bi, ay gars yoo xam ne dañoo ëppoon ay gars yi doole rek, parité nu mu tuddati, parrainage ñëw taxañ taxañ wate, terrorisme taxañ taxañ wate, ah góor jigéen ñi bu ñu andee ñu ne non du dugg, mel na ñu moom jaam ñi. Léegi sénégalais yi fajal nañ ko seen bopp, mooy rayante nañ ba Guy Marius Sagna dugg, Ahmed Aïdara dugg, Bart dugg, lu fa dul dëgg foofa lañ koy xeex ba mu tàng jër. Bu ngeen di woo police ngeen woo. Ah oui, loolu lañ leen fale de. Bu yaa ko fi tudd de. Waaw, loolu da dul dëgg, loolu da dul dëgg. Ndax dama ne ma ne est-ce que xalifa général, demal fii nga bind ne man je suis patriote rek, léegi ñu ne la ana Ousmane Sonko. Waaw, mais waaw, xam nga moo bu ñëpp moom fii ne nii, maanaam parti yi, ah Macky Sall marron bees, demal jël ko def ko sa couleur parti, pourtant ñëpp ko moom de, waaye moo ko féetewoo. Sonko moo féetewoo patriote, bañ bàyyee ko ko rek, loolu rek la rek. Non, bu ma ko gisee, bu ma ko gisut ak yooyu moom, man nekkuma ci yooyu. Man xam nga lan lay wax, ndax li may wax dëgg la wala du dëgg. Fu ma féete da nga koo gis. Ay ca bismillah. Man de kon ni may féetee neex na, bu ñëpp féetee mu baax de. Man de dëgg laay wax. Man du ma juddu jàng, Sonko joxuma dépasse, joxuma sama essence oto, ma toog fii di ko sosal ak a fenal, du ma ko def. Waaye penc bi lu fii dëgg ma wax.
Mais naka nga gisee ki nga xamante ni moom moo di mooy président Assemblée nationale bu bees bi, muy Amadou Mame Diop, nekk député maire bu Richard Toll? Mu nekk benn koo xam ne si ni kenn xaaru ko woon, ñu bëri Mimi lañ doon xaar, ñu gis ko moom. Noo ko gisee moom?
Non, fi ne sonn naa. Benn baat daal laa ci wax, awma ci moom yaakaar man. Waaw, je suis loyal envers toi, loolu lu muy firi? Je suis loyal envers toi mooy dinaa la jaamu yow Macky Sall. Léegi moom jaamu Macky Sall day jaamu Macky Sall, loolu moo ko wax. Xam nga, nga nekk président assemblée, def sa premier discours, déggoo journaliste yi sax amuñu luñ ci mën a jànge, déggoo kuy mottalee waxtaan naan la Modou Mame Diop wax, mooy kooku ñëwul pour sénégalais yi, ñëwul pour député yi. Te moom moo ko wax, moo ne je suis loyal envers toi. Man déggumay français, waaye loolu xam naa ko, mooy sab jaam laa, dinaa la jaamu ba fa ma mën a yem, man yow Macky Sall. Loolu la ko wax. Comme que nag moom léegi day jaamu Macky Sall, na ko jaamu rek. Mais ñun ñi ngi fi te am nañ fullay 80 députés yu topp ña nga fa, ñun ñi ñoo leen fal. Saa bu ngeen bëggee jalgati rek, danañ leen ko sabañ ba mu saf sap. Affaire bi dafa neex de, keroog ni ma kontaane.
Ah oui, mais sëñ bi, ay gars yoo xam ne dañoo ëppoon ay gars yi doole rek, parité, nu mu tuddati, parrainage ñëw taxañ taxañ wate, terrorisme taxañ taxañ wate, ah góor jigéen ñi bu ñu andee ñu ne non du dugg, mel na ñu moom jaam ñi. Léegi sénégalais yi fajal nañ ko seen bopp, mooy rayante nañ ba Guy Marius Sagna dugg, Ahmed Aïdara dugg, Bart dugg, lu fa dul dëgg foofa lañ koy xeex ba mu tàng jër. Bu ngeen di woo police ngeen woo. Ah oui, loolu lañ leen fale de. Yow yaa gën a tay na yow. Assemblée nationale bi keroog député Benno Bokk Yaakaar yi, mais dama ko bind su dul woon màggal ma wax la li fa nekk ci injustice bu ñu fa def. Xam nga lan mooy première injustice? 5 heures du matin lañ tijji assemblée bi, dugal fa ay nit pour ñu toog. 5 heures du matin, député sax amul droit dugg assemblée ba ab citoyen simple dafa dugg. Loolu injustice la. Ah, procuration yooyu injustice la. Ah, Aline Dumbiri Sow keroog wote wut, wote wut bi ñuy woote ñëwut, ba pare bi ñu wàññee kartam dugg na. Kon mooy bu ñu wa moom daa naroon a wote ñaari yoon tappale. Gis nga waa ji def nii génne enveloppe teg, maanaam Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo war a defaraat seen comportement, xam ne assemblée bi moomatuñu ko. Point. Nañ fi nekkee woon bu ñu nee léegi wate leen góor jigéen, ñu ne non non duñ ko wate, lii baaxul, do ànduñu ci daal. Ah lii ñu ne ah non, ñun président lañ fi nekkal, ah lu mu bëgg dañ ko koy defal de. Ñun loolu lañ ñu doon wax ñoom. Toog am ci seen fit ak seen fulla ak seen fayda ba ne xum opposant bu fa dugg nag duma nañ la. Sonko mii duma nañ ko fa de, meccetiku taxaw na fa di wax, ñoom ñépp kompaloo ko génn ba ko fa xeex ak moom. Moustapha nu mu tuddati, ku fa mas a nekk, Toussaint Manga ak Abdou Bara Dolly, koo mas a tudd ab opposant bu fa nekk ba ci Thierno Bocoum, am na bis bu la député Macky Sall yi jàpp duma la ci assemblée bi. Mais booba ñoo fi ëpp nit nag. Bu fekkee jaay doole nga daan def ba léegi waa ji ngeen tolloo doole nga bëgg koo continuer di jaay doole, du sotti. Loolu mooy dëgg. Bu ngeen bëggee assemblée bi ay policier du fa duggaat, da ngeen di wax député Benno Bokk Yaakaar ne ñi ngeen doon duma ëppatu leen leen doole. Lu ngeen di defati de, xam nga nit boo ko ëpp doole, xam nga lu ngeen def, waxtaan. Suñ nangoo waxtaan rek, police gendarmerie du ñëw. Waaye billaahi yow mii boo génnee fii, ku la ëpp doole, ku la ëpp doole bëgg laa jaay doole, fu mu yam neex. Mais loolu doo nga am nag, nañ waxante dëgg. Képp ku bëgg a wax ne keroog li am assemblée kaw ba suuf, li député Benno Bokk Yaakaar yi doon def lépp tegu na ci yoon, opposition bi ñoo réew, ñoo bëggoon a yàq dajame, waxoo dëgg. Ak koo mën a doon, doonalub sëriñ, doonalub journaliste, doonal koo mën a doon, man maa la wax yow waxoo dëgg, naafiq nga. Voilà, man mii maa la ko wax, naafiq nga. Ku bëgg a gis naafiq, xoolal ñi naan député Benno Bokk Yaakaar yi keroog li ñu doon def teg nañ ko ci kaw yoon. Lépp luñ fa def dañ doon jaay doole gaa yi, te koo tollool doole bu la jaayee doole boo ko nangoo nag sa waay xanaa nag da ngaa waye di nag. Guy Marius Sagna ku fa ñëw bëgg faa Farba Ngom nan la yow nan lay jëlee ne day wateel Mimi Touré par force? Aïda Sow Diawara kan moo ko may autorité muy woo ay gendarmerie di leen dugal ensemble? Omar Youm borom xam-xam la. Man sa waay man du ma naafiq. Omar Youm ak Sonko ñii ngay wax yëpp, man ku nekk ci dëgg ma wax ko de. Youm borom xam-xam la, am nam xel, am na parcours politique, dégg nga, loolu laa ko xamal. Su defee dara, bu dee waaw waaw la, bu dee déet dama naan déet. Man sama yoon nekku ci, man sama cin lii kenn xoromu ko ci ñoom, muy Sonko ku mën a doon. Waaye nag kenn amu ci maqaamam nag def loo xam ne waroo koo def, ma toog fii di la rayali teeñ de, du ma ko def de. Voilà, man lijjantiwuma ko yàlla bind. Noonu la demee. Omar Youm ji pa Guy Marius Sagna moo taxaw wax ne lii ak lii ak lii, mu ñëw tontu ko tontu bu responsable. Nit ñi dofuñu, dégg nga. Waaye yeneen député ya fa nekk, muy Farba Ngom moomee jël ay doomi jàmbur dugal leen ca sali, tëj leen ne leen def leen procuration. Man waroon na ma am temps bu yaatu, ma leeral la lu bari, ma leeral la lu baree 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 bari ba ci yëfi Mimi Touré yeeg lu bari. Xam naa beneen yoon dinañ ci waxtaan parce que màggal la, am na loo xam ne moomu ko. Mais en tout cas maa ko wax, maa ko waxaat. Nit bu fekkee xam nga législatif bi jàll, xam nga ñaata député ñoo fa nekkoon? 29. Xam nga Benno Bokk Yaakaar ñaata lañu woon? 125. 125 ak 29 dañoo mën a xeex. Ah kon bu ñu la dee jaay doole tamit yàqeeti da nga koy muñ rek te yàlla tax. Looloo tax taabal dammuwut. Waaye loi bu bon boo fi dégg 2017, 2022 lañ ko fi def. Ci lañ ñu aaye ne góor jigéen duñ ko fi daganal, duñ ko fi tere. OP yi la xawma ci lañ mooy affaire garab yooyu di kii, ci lañ ko wate. Affaire OCI, terrorisme, ci lañ ko wate. Ci lañ dindi nu mu tuddati, député, premier ministre le 14 mai 2019, jekki-jekki ñëwaat wate waat ko ci deux 24, 29 décembre xaw ma, dugalaat di loi bi urgence, dégg nga, di def lu leen neex, jàpp assemblée bi comme ku yor sa morsa fo weerukaay di fo rek, parce que ñun 29 lañ fa, amuñu doole, mënuñoo xeex ak ñoom, mënuñu ci tus. Ah, Yàlla def na nag diggante bi nit ñi yeewu nañ fi yeewu ba léegi, nekk gars yi jóge nañ ci 29 nekk 82, ngeen ne leen léegi jàmmay am, jàmm du am. Fu dëgg amut jàmm du fa am. Assemblée bi nañ teg affaire bi ci yoon, buñ ko defut na gars yi déconné, bu gendarme yi mën a dugg na dugg, point. Sëñ bi, dëgg dëgg, billaahi, fu dëgg amut jàmm du fa am. Waaw, gars yi di wax yépp nag mën na maa tudd tur, ñoom ñépp dañ su ma bañoon a wax lu dul ne la dañuy kàcc, kàcc kat lañ ñëpp. Muy analyste bu ko wax da ngay kàcc, waxoo dëgg. Loolu man maa ko wax, man ku ko wax laa wax, ku wax ne lii ñoom Guy Marius Sagna def teg loolu du yoon, dañoo nangam nangam, ab taabal damm na fa, taabal bu damm mooy lan? Ñoom ñëpp dañoo am ay derrière yoo xamante nañ koo am ay compte yu ñu war a régler ak opposition bi. Li ñuy xaar mooy bu pouvoir bi ñëwee, kan nga gis yow dafa mel ne man gendarme yi dugg ensemble dafa normal. Yow waaw, yow da ngaa mas a gis benn réew ci àdduna bi, ah si yow man de bu ñu ma tegaloon coupe du monde ne ma Sénégal jël coupe du monde ak ñu jël sa lii am keroog am na Sénégal bàyyi fi coupe du monde bi te gendarme yi bañ a dugg, parce que lii Macky Sall bu subaa lay xam dina bëgg a dem Nations Unies wala mu bëgg a dem feneen jël beneen poste ci àdduna bi, photo bii lañ koy dàqe. Macky Sall lu ne woon nañu ko ci réew mi, dafa fexe woon ba image am rafet bitim réew, fu mu dem naan man dañ maa fal, démocratie ma fal, image bi yàq na ko. Ah sëñ bi, ba nga juddoo ba nëgë ni yow mas ngaa gis loolu? Waa lan moo tax muy am tey? Lan moo ko fi jar? Lan moo fi ñor bañ koy macc? Lan moo am assemblée nationale laa wax. Assemblée bi xeex nañ fi ba nekk fi di kërti kërti ba 3 heures du matin, ba jëm 4 heures, 4 heures du matin ci lañ doog a def loi boo xam ne léegi séance yi dootu weesu minuit. Loolu dafay am. Toussaint Manga fekkut kii toog mu jël règlement intérieur assemblée bi xotti ko ci kanamu ñëpp. Amu fi. Ah ay ñoom jamono yi Adja Aram Dieng nag, assemblée bi li fi xew lépp kenn du ko mën a wax. Lan moo tax police am ñëw, gendarmerie ñëwu fa? Waxtaan dafa jeex. Ah mais bu ñu fontoo, Barthélémy Dias daf ne nañ ko defaral bulletin, mënta nekk candidat, 83 députés yi kenn yuru ci bulletin, nañ ko defaral bulletin. Gars yi ne ko duñ ko fi defaree, mu ne wat du am. Mais ku tooñ yow di nga nekk en candidat, ñi bañ a defar sa bulletin, nga toog nangu wat am, di nga ko nangu? Ah Guy Marius Sagna ñëw taxaw bloqué vote bi nag, kenn du fi wote tant que defaruñ bulletin bi. Nga ne léegi bi Guy Marius Sagna lu tax muy laal ka kees gi? Waaye sëñ bi, Sénégal naa fekk dafay yaatu lool. Ah baax na, maa ngi jéggalu sax, màggal gi moom bëgguma woon a mer, waaye man daal xam naa ne fii daal ñi fiy góoxi leex te fekk dañuy kàcc bari na lool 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 lool. Te nag Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias dong lañ jàpp. Gis nga bis bu set kilifa def fi lu ne weng, ñu ne miix. Te lii Macky Sall def moo la gën a xam ne tegu ko fen. Warta woon a jël député ay gendarmerie di leen dugal assemblée nationale. Ñu taxaw loo xamante ne ah ci yow la jëm ak ci man, ñu forcé. Da ngaa mas a gis conseil des ministres ay gendarme dugg fa? Ah député yi dañoo ñemee dem ci benn brigade de gendarmerie di fa dogal dara. Ñun république lañ yor, législatif, judiciaire, exécutif, kenn ku nekk da nga am looy dox. Assemblée nationale bu fa ab député nekkee moo gën a ëpp daraja bépp kii, bépp kii. Moustapha Niass nekk na fi, lu ne dégg na ko fi, lu ne xew na ci kanam Moustapha Niass, mas naa woo gendarmerie. Ah mais nekk fii sëñ bi baax na. Sénégal ah nañ seet rek, bu fekkente ne léegi nit ñi duñ wax dëgg, loo wax ñu naan opposition bi li ñu def ñaaw na, dajji micro, luy micro. Ah yow mas ngaa gis ba assemblée di assemblée ba léegi Député yi ñëwoon di war a wax, micro yi baaxut. Am na fa amee lu tax waxuñu ko? Micro yu baax Sénégal mënagu koo am. Ñii wate li gën a ñor ci àdduna, koo xam ne nii maanaam ministre bu am xaalis, ki ko war a nattal gafaka ne ko am, maanaam tey bu santé doxee, ki ko war a doxal lañ doon fal keroog. Bu mbay mi doxee, ki ko war a doxal, ba ci renseignement généraux sax, ki ko war a doxal, kooku lañ doon fal keroog. Ñu war a waxtaane pal gi, micro yi normalu. Ah, gars yi nee nañ loolu moom garaawul quoi, waaye taabal ji damm nañ ko. Luy taabal ju damm? Lan mooy taabal ju damm? Sénégal ay micro yu normalul, micro laax bi gën a néew mënuñu koo am, naan ay taabal ju damm. Foo député boobu dugg ci assemblée bi, ah, déggoo ko wax taabal ju damm, micro ba yàqu na, taabal ja damm na. Ah, Aline Dumburi, am na yoo xam ne sax da ngay waaru quoi. Ah, mais yooyu yëpp ñu teg ko ci kaw kanamu gars yi. Léegi Barthélémy Dias war a nekk candidat, nangu wuñ ko defaral bulletin, nee nañ taabal ju damm quoi. Ay ministre yoo xam ne bis boobu maanaam dañuy dem conseil des ministres, di ñëw assemblée di wote. Loolu séparation du pouvoir amu fi. Yaa ngi dégg? Non, loolu mënuma cee ñëw tey, loolu dafa nekk lu yaatu. Man lii may wax moo ma ñor. Sénégal, dama ne Sénégal, man maa la wax, man Cheikh Bara, ñi fi nekk di wax ci télé yi, ñi ci baree baree bari wax dëgg taxu leen a jóg, dañoo jaay seenu làmmiñ. Voilà, dañuy fen ci gàttal. Bopp ba léegi maa ngi wër baat bi, bëgg ko bañ koo wax. Kàcci ak fen la ñuy def. Yàkkamti nañ opposition bi ne ci rux bañ neexale ko seen patron presse, wala ñu neexale ko keneen, di jaay ay nandite. Su ku bëgg a wax, waxal ci Sénégal, bëgg a def wate ab loi, ay micro yu baax amul ci dëkk bi. Bo tey keroog ñoom Barthélémy Dias, discours am, mën nga ma cee wax benn baat? Mën nga ma cee wax benn baat? Lu tax son bi normalut? Waa léegi son bu normalut ak taabal ju damm, nga naan taabal ji damm na. Luy taabal ju damm? Ah, màggal gii nga xam ne ñun jàmm ñu fi indi, danañ màggal ba noppi, benn taabal du fi damm. Mais ensemble loolu dañu faa yóbbuwut na fooy yi naaw, taabal ji damm, mais bu ñu paree na dëgg tegu ñu, looloo ñu ñor.
أيسمني الله عند جولي إبليس.